Dafa am lu ñu bëgg ñun, am fu ñu bëgg a jëm, am lu ñu bëgg a def pour Ziguinchor. Parce que nag faw mbir mi changer. De gré ou de force, il faut que mbir mi changer, parce que lii mënul wéy. Te yéen a ma ko gën a xam, ndax yéen a koy dund. Ñun ñëpp dañ koy dund, mais yéen a koy dund ci anam bu gën a métti, parce que gannaaw nag seen activité publique, yéen a yor kër yi de, yéen a yor foyer yi, yéen a yor les foyers. Su doxul, yéen a koy gën a yëg sax que góor ñi, parce que doom yi ci jigéen ñi lañu gën a sës ci góor ñi. Te li ngeen mën a sonn bu dee kër gi doxul, wala li ngeen mën a sonn bu dee xale yi dem nañ ba war a liggéey, liggéeyuñu, waroon tekki, tekkiwuñu, ni ko yaay di yégee, defe naa moo gën a métti ni ko sax papa yi di yégee. Moo tax ma ne su ma nee faw mu changer, li ma ci bëgg a jublu mooy kenn waru cee ëpp yëg-yëg jigéen ñi ni dëkk bi mënul continuer nii. Ba tax nag programme bi ñu am ñun andi ko laa bëggoon ñu waxtaan pour xool lan ngeen ci war a mun a def. Te am nañ nag yaakaar bu rëy ci yéen. Loolu moom dama leen di sas, xam naa ni su ngeen paree di ngeen ñu sas, mais dañu am yaakaar bu rëy rëy ci yéen, au moins ci ñaari anam. Bu ci njëkk mooy programme citoyen bi. Ziguinchor war na mat 300 000 habitants, nekk ci superficie lu mat 46 000 46 kilomètres carrés. Dëkk bu ni mel du dëkk bu ndaw, am nag besoin yu rëy rëy rëy, ndax dëkk la boo xam ne éclairage public bi sooxe na, des na lu bëri, voirie publique bi des na lu bëri, ndax li ëpp ci yoonu dëkk bi amul goudron, amul pavé. École yi des na lu bëree bëri bëri, ndax bëri na école yoo xam ne mur de clôture sax amu ko. Poste de santé yi noonu la tamit. Kon dëkk boo xam ne lépp nécessité la, nga bëgg cee am budget bu matul 2 milliards. Dama wax démb ni 2 milliards, bu dul woon ni état bi mooy jël facture électricité commune yi, 2 milliards mënul fay sax facture électricité commune de Ziguinchor. Kon xam ngeen ni loolu, ku la wax ni mën na cee def lu bëree bëree bëri bëri, dafay nax boppam. Ñun nag am nañu benn programme boo xam ne bu ñu ci waa Ziguinchor toppee, fii léegi diir bu gàtt, budget bi war na mën a jóge 2 milliards dem 5 milliards. Ñu doxaat tuuti, war na jóge 5 milliards dem 7 milliards. Waaye loolu dafay lalu une fois de plus ci citoyenneté, mooy Ziguinchor yi xam ni, ni ma koy waxee au niveau national ci Sénégal, du Yàlla mooy jóge ci asamaan ñëw defaral ñu dëkk bi. Yàlla du defaral kenn li mu mënal boppam, loolu musul am. Ñun ñoo koy defal suñu bopp. Te fu yeneen réew yëpp jaar ba baax, suñ fa jaaree baax. Lan mooy financer tey action wu développement public bu France wala Italie wala Espagne wala États-Unis? Ngeen foo ne ay bor yu ñu leb la? Déedéet. Premier levier pour financer sa développement mooy impôt bi ngay bi citoyen yi di fay. Moo am fépp ci àdduna. Fii rek ngay gis ku ne duma fay impôt waaye bëgg naa tali yu baax, duma fay impôt bëgg naa hôpitaux yu baax, duma fay impôt bëgg naa nu mu tudd, école yu baax. Loolu fan lay jóge? Ci poosu maire lay jóge wala ci poosu président de la République lay jóge? Maire de poosam defe naa léeg-léeg sax pour mu joxe dépense bu mat day jafe. Kon li ñuy xaar ci équipe buy jiite, moo xam président de la République la, moo xam maire la, moo xam ku munti doon, mooy benn: na ñëw ak gis-gis bu leer nañ, na ñëw ak vision ak programme, te mu doon programme bu réaliste tamit. Ñaareel bi Mooy na loxoom set. Àdduna bu mu dox ba ñu ne moom wala ñi mu àndal wala ñi koy liggéeyal, xaalis bi ñu dajale pour defar hôpitaux yi, teq nañ ko dem dugal ko ci seen propre besoin. Ñaar yooyu, citoyen bu nekk am na sañ-sañ exiger ko ci ñi koy jiite. Mais bu ñaar yooyu féetee boor nag, la ca des yëpp ci citoyen bi la. Mooy bëgg nañu réew mi baax, bëgg nañu dëkk bi baax, dañu xam ni kenn ku nekk war ngaa comp ab tuuti joxe. Ni ngeen di def ci seen association yi, parce que association yi pour mu dox, kenn ku ne day yëkkati joxe. Bu ñu defee loolu, keneen ku jóge fële, moo xam état la, moo xam bailleur la, ñëw ne daf ñuy jàppale, day fekk suñu loxo ngi ci ba pare. Waaye bu kenn ñëwul it, le minimum bi nga xam ne mënul ñàkk, mën nañ ko defal suñu bopp. Tant que loolu amul, duñ dem. Te loolu nag dafa néew ci Sénégal de manière générale, waaye dafa néew fii ci Ziguinchor. Ñetteel bi ñu mënoon xaar nag ci équipe municipale, ma fàtte woon ko, mooy ñu fexe ba su laaj jotee, ñu laaj kenn ku nekk lu méngoog sa doole. Parce que koo laaj 1000 te moom capacité 100 la amoon, yow yaa ko tere fay impôt. Te loolu dinañ ci liggéey, commencé naa ci liggéey, mooy càmbaraat li fi nekk yépp. Li nga xam ne ci mairie bi la dépendre, dinañ ko xoolaat ba mu mat. Am na loo xam ne nag ci état bi la dépendre, parce que Assemblée nationale moo koy voté. Lépp lu jëm ci impôt kër yi, foncier bâti, foncier non bâti, du mairie bi, Assemblée nationale moo koy voté, impôt et domaine appliqué ko. Mais lépp li nga xam ne nag ci mairie bi la dépendre, muy ay taxes publicitaires, ay redevance occupation domaine public ak yeneen ak yeneen, dinañ ko càmbar ba xool. Bu dee dafa ëpp, dinañ ko wàññi ba mu yem. Bu dee doyul nag, dañ ko yokk tuuti it. Mais dañu fexe ba mu doon lu équilibré. Loolu muy politique bi ñuy teg pour fii ak at wala at ak genn wàll, ñu ne ah, Ziguinchor de am na 5 milliards de budget, ci koo xam ne musul matal 2 milliards ci exécution. Bu ñu commencé egg foofu nag, yaatal nañu suñu doole, suñu moyen pour mun a agir ci Ziguinchor.